بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب الشفاء في التوسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. ومنزل الدواء والدواء، حمد لي مغري لا العداء ومنزل الدواء والدواء.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa wér gi yaram, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, mbokk moomu di laaj, xam comme numéro bi mooy laaj noonu ci laaj mooy numéro bii ñuy kii rek, numéro bi ngay gis fii mooy numéro bi. Su ci yónnee vocal moom wala mu woote ci léeg-léeg ban na ci jot, waaye numéro bi moom mooy numéro bi muy gis noonu, amu soppeeku, mooy numéro bi. Mbokk moomu doon laaj ci wàllu lu baax ci damm-damm, koo xam ne daal dama amoon damm-damm ci yaramam, mooy li nga xam ne su koy jëfandikoo moom mën naa tax loolu gaaw a wér. Loolu day dëgg la. Yax moom mooy li nga xam ne daanaka mooy tax nit ñu mu taxaw. Lu bare bari mu di ko man defee ko ni mu ko war a defee, ci yax yooyu lay jaar. Su ko defee nag gaar gaar yi koy gaar it daanaka luy dal lu ni moom lay yëg ci lu mel noonu. Lu ci bëri nag mën na am jafe-jafe sax muy wéy, waaye moom su amee rek da nga gis lu mel noonu, ndax dëgër gi mu dëgër am loolu feeñ ci mooy damu-damu yooyu. Su ko defee nag damu-damu yooyu li koy def léegoo-léeg mu am li tax muy yéex a wér, benn ni muy dundee wala sax yenn xeeti tawat, loolu mën naa tax loolu du gaaw a wér, wala sax ni muy defee moom, ndax mën naa dem ci ñiy defar yax yi bañ defar ko ba noppi, waaye dundinam tax wala sax garab yi mu war a jëfandikoo jëfandikoo ko, loolu tax muy wala li muy dundee du loolu tax muy yéex a wér. Su ko defee nag yi nga xam ne tey baax na ci lu mel noonu bu dalee nit ki day moytu nag suba it café, naan café lu bari na ko moytu, jëfandikoo xorom lu bari na ko moytu, bu dee maq ak muy it na ko moytu, bu dee ñuy naan yeneen it naani gaz yeeg yu mel noonu, yooyu yëpp da koy moytu, ndax yooyu yëpp day tax léegi yaramam dox gi mu war a dox loolu du ko demee, te su boobaa nag loolu mooy indi yéex-yéex. Gis nga toujours ñi am suukar it loolu mën na leen dal tax mu yéex a wér. Ñi nga xam ne li ma wax noonu seen dund gi jaarul yoon it loolu di day dikk taxaw, loolu yéex a wér. Su ko defee ferñeent yu ci baax ci wàllu dundin nag la ñuy wax, ndax surtout yi ñuy jëfandikoo ci wàllu lekk ak wàllu protéine, lépp loo xam ne dafa am protéine wala calcium, ferñeent boo ñëw calcium wala vitamine D wala vitamine C ba ci fer wala potassium, yii moom mooy yi ëpp solo ci lekkam mu di ko jëfandikoo, ndax Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu mën a gën a saafarawu. Moo tax kon bokk na ci faj mi, te li may wax toujours, li boroom xam-xam yi di wax noonu ñu di ko nettali toujours, li ngay fajoo daal na nga fexe ba li ngay dundee muy li lay faj. Moo tax da nga gis yu mel noonu, gaañu gaañu yu mel noonu mu dal nit, nga gis faju ko sax mu wér, te fekk mu ngi tegu ci ni muy dundee noonu gannaaw suñu borom. Nga gis koo xam ne tey fu ne dana fa dugg faj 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 faj, fekk yooyu yëpp xëy na gannaaw dogalu suñu borom it loolu dana ci feeñ, fekk ni muy dundee wala fi yaramam wér-gu-yaramam tollu tax loolu du gaaw. Su ko defee nag yooyu baax na ci le meew, surtout lekk meew ak lépp lu aju ci meew, ndax moom protéine boobu ñu doon wax ak calcium boobu da ciy feeñ. Ba tax na su koy jëfandikoo loolu day tax léegi yaramam di tabaxu, day tax it yax yooyu nga xamante ni ñoo damoon, loolu mën na tax ba ñu melaat niñ meloon bay gaaw a jamu. Soo gisee toujours dama gune ni muy gaaw a wéree, boo gisee dama ba mag du ko mel, ndax li ma wax noonu surtout ci wàllu dundam, koo xam ne daanaka ndoxam wàññeeku na, lekkam yu baree bari wàññeeku na, soo bàyyi toujours jafe-jafe yooyu da ngay gis muy feeñ ci ñoom. Waaye gis nga dama xale yi ci gën a bëri ni muy gaaw a wéree duñ ko yëg sax daanaka, Te foofu fi mu toll, ndax foofu la yax yi màggee, ndax surtout fi nit ki nekk gane jamono ba balaa may am 30 ans, daanaka foofu yëpp day màgg, yax yi day màgg. Foofu moom bu ko laal dara laalit pour mu delluwaat ci am nekkoon ne su rombee 30 ans jëm 40 nag, daanaka wàññeeku ma ab màbb lay def. Su boobaa nag moo tax su nit ki topp loolu dundam it, bu ko dalee ci fu mel noonu day yéex lool wala mu mitti lool. Moo tax kon muy jëfandikoo meew ak yi ci aju, soow ak yooyu yëpp, ndax calcium boobu nga xam ne da ko am mën na koy dimbale. Xeeti ndawal yi, surtout yaa ndawal yi moom baax na, ndax fer boobu ñu doon wax ba tey ak vitamine D boobu it danañ ko ci fekk ci yenn, surtout lu mel ne foie. Loolu moom baax na ci moom trop su fekkee dafa am xeeti damm-damm yi te bëgg mu gaaw a wér, muy jëfandikoo lu mel noonu. Ba ci jën yi sax, ndax moom itam am na ci yoo xam ne am na vitamine D, loolu it baax na ci lool, mu boole ko ci li muy lekk mu ko jëfandikoo. Fruit yi gis nga ko, lu mel ni banaana baax na ci lool, ndax calcium boobu, potassium boobu, yooyu yëpp moom it da ci baax, day tax deret ji dox ni mu war a doxee. Te su boobaa it loolu dina tax ferñeent yi nga xam ne tey moom la soxla ba loolu war a demee dem ni mu waroon a dem, melaat ni mu waroon a mel, loolu mën na koy dimbale bu baax. Nen bii ngay gis moom it noonu baax na ci trop. Lëjum werte yi baax na trop. Salade bii ngay gis, suppame boobu, yooyu yëpp bu ko nit kiy jëfandikoo baax na ci moom trop. Ba ci mbuum sax, mbuum saab-saab bii ngay gis ñu daan jëfandikoo, moo xam nu mu ko mën a jëfandikoo, yooyu yëpp it baax na, ndax mën na koy dimbale bu baax a baax. Gis nga gerte gi sax ak yu ko niru, ndaamaraas ak yu mel noonu yëpp, mu di ci mos léegoo te bañ, waxuma dund ko nag, waaye léegoo sa takku caaf jëfandikoo ko, takku ndaamaraas jëfandikoo ko, loolu it mën na koy dimbale ba ferñeent yu am ci mën naa tax yaramam léegi di gaaw a yax yi àndaat noonu. Gis nga naajo bi baax na, surtout doomam yu sew yooyu ci biir, bu ko amee poudre di ko naan, moo xam boole ko meew wala sax mu di ko jël par kudd bu ndaw noonu di ko jël suba ak ngoon, Yàlla mën na koy defal tawfiq ba jafe-jafe yooyu yëpp mën na. Ba ci xeeti ñebbe yi ngay gis, waaw, ndax moom itam fer bu nga xam ne da koy am, waaw, baax na ci trop bu koy def. Ñoom haricot, ñoom petit pois ak sëb ñi bii ñu xam ni yëpp boole ko ci dundam di ko jëfandikoo, Yàlla mën na koy defal tawfiq ba loolu mën naa saafarawu. Nga ba ci wàllu garab yi di ko jëfandikoo moom itam lu ci baax trop, surtout lu mel ne xasum wen, ndax moom itam fer boobu nga xam ne da ko am, wala xasum looro, ñaar yooyu bu mu ci am baax na, di ko baxal ba mu ñor mu segg ko def ci ndox ba mu yem mu di ko naan, baax na ci métti yi lool, te mën na koy joxit kattan ba nga xam ne tey néew doole googu nga xam ne tey mooy feeñ ci moom it, suñu borom mën na koy defal tawfeex ba loolu mën naa saafara. Baax na lool ba tey lu mel ne xobi xewar, surtout xobi xewar yooyu su fekkee day métti wala yu mel noonu nga xam ne tey day métti, su koy jëfandikoo moom itam suñu borom mën na ko ci defal tawfeex ba jafe-jafe yooyu yëpp mën na saafara. Ba ci sax géejaan, xasum géejaan mi su fekkee léegi am na xasum géejaan, mu baxal ko ba mu ñor tam def ci ndox ba mu yem nga xam ne du kii, mu de ko naan, surtout moom itam bu fekkee day métti métti boobu ba koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ba moom itam loolu yëpp mën naa saafara. Te muy naan ndox it, naan ndox lu doy, ndax loolu it mën na koy dimbale ci lu bare bare bare. Mel ni bañ a waxuma nag mu jël poto ndox rek teen mu jeex dëgg, waaye toujours mu bañ de mar mar bopp nga xam ne yaramam du manqué ndox. Su koy jëfandikoo rek suñu borom mën na koy defal tawfeex moom itam ba jafe-jafe yooyu yëpp mën naa saafara. Gis nga ci xeeti lekk yi pataas, lu mel ne pataas baax na, même dugub bi ba tey baax na, tàndarma it noonu, même tàndarma yi baax na, même lem, kuddu lem su ne mu jël benn kuddu jëfandikoo ko, tamaate bi sax baax na. Kon gis nga ko yii yëpp ay xeet la yoo xam ne yii ci dund gi la aju te moo ci gën. Bu koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ba jafe-jafe yu bare bare yoo xam ne tey muy yéex a wér googu, su moytoo yooyu ñu waxoon ko, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu. Bu dee métit it, garab yooyu ñu joxe bu koy jëfandikoo ci wàllu métit boobu, Yàlla mën na koy saafara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.